Ba nga si seetee, lan nga si gis si diggante Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni moom moo di Adji Sarr?
Ousmane Sonko moom, li may xamal waa àddina, waxuma Sénégal, àddina. Nañ tee ci moom, nañ tee ci moom. Ndax ku Yàlla dimbali la, ku Yàlla defal tawféex la. Li ma ci xamal mooy képp ku mënta.
Jërë ngeen jëf mbokk internet Jàllale TV, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax si ànd bi. Tey nag ñu ngi toogaat ak beneen kilifa goo xamante ni rek fas yéene daal di yëngu si wàllum ñaan, di borom xam-xam gu mag, di wuyoo si Serigne Jamil. Serigne Jamil, maa ngi leen nuyu si Jàllale TV.
Jërëjëf yaaram, ñoo ngi lay dolli am nuyoo te di la ko fay bu baax a baax. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man qaala adduhaa silaahu mumin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa bitim réew, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala def ci réew mu jàmm, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala kilifa diin yëpp suñu borom yàggal leen te guddal seen fan te may leen jàmm te defal leen tawféex, di ñaan kilifa àddina tamit noonu.
Jërëjëf, mu nekk nuyoo bu am solo. Nga nekk borom xam-xam, macha Allah. Bu ñu ñëwee si wàllum listixaar ak seet, naka nga koy defee ak mbir yi nan lay demee?
Waa kay yaaram, Yàlla dafa dogal ne man moom ku Yàlla bind ak ku mën a doon du ma jëflanteeg yow te xooluma la, ndax seet ak listixaar dama ci amu may lool. Ndax yaakaar naa doomu aadama ji bu njàqare nekki am néeg, maanaam buntu ba mooy seet. Kon wa aatul buyuuta min abwaabihaa, suñu borom ko wax ci biir alxuraan, maanaam nit ki balaa da jaar ci fenn dafa am jaar ci bunt, kon buntu mooy seet. Man Yàlla dafa dogal bala maa jëflante doomu aadama koy xool ba xam lan mooy ay gàllankoor, ba mën kaa wax, ba mën a xam fan laa jaar ba ñaanal ko ba aajo mën a faju te du sonn. Loolu Yàlla ma ci defal tawfeex baax a baax. Te seet ak listixaar nag dama ci amu may lool. Képp koo xam ne déggante nañ ci, dinaa la ci wax loo xam ne da nga jàpp ne ku la xam moo la wax say mbir, te fekk ne lu ma xam la rek.
Dëgg la. Beneen bi mooy bokk na si ab benn sangat ubbeeku boo xamante ni da nga koy faral di def. Si sangat boobu laa la bëggoon laaj, yëf yi naka lay tëddee?
Waaw, sangatu ubbeeku boobu moom daanaka ñi ma koy defal sax bëriwut, ndax sangat bu jafe-jafe la. Waaye nag ku Yàlla dogal nga am bëgg ubbeeku, ubbeeku la wax ma ubbeeku yi nii, maanaam képp koo xam ne yoroon nga ay millions, da nga yor milliard. Waaye nag sangat gi ni ma ko defee ci alxuraan laa koy defee. Ci sootu Baqara, mooy saar yu gën a gudd ci alxuraan. Waaye nag yaakaar naa 200 aaya la ak juróom-ñett ak juróom bu ma juumul. Am na benn aaya bu nekk ci sootu Mudassir ñu naan ko ja'altu lahu maalan mamduuda. Aaya boobu laa koy booleel, jox aw yëkk aw nag, maanaam boole ko ak saafara ak yaa muy àndal. Loolu nag nekk lu may leeral. Jox ko aw yëkk mu naan ko, bàlli ma ci kàddu gi, bu nag wa tuuree ndox mooy bu sawee daal, ñu tëral nag wa ray ko, am def ko coton saam. Li mu waxab maanaam saraxe ko li mu waxab ci coton saam. Bu ñu ko saraxee, jël la nga xam ne lañ soxla sa loola, boole ko ak sangat ba ak yan cey boole, jox la ko nga jëfandikoo ko ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, dootoo tëju ci àdduna. Te bu fekkee ne ay millions nga yore milliard.
Est-ce que
ci kàttanu Yàlla. Loolu moom lu mën a garanti doomu aadama, te maa ngi koy defal ay doomu aadama.
Macha Allah, loolu am na solo lool. Bu ñu ñëwee nag si wàllum kattan, wàllum maanaam wàllum néew kattan, bëri na ñu sonal lool.
Waaw.
Tey jii nii yow, xam-xam bi nga yor tey, lan nga fas yéene indi comme saafara?
Waaw, mbirum kattan moom Yàlla dafa dogal ne ñi ma koy jàmmal bëri na lool, te dama ci defal ay nit ay jafe-jafe, dama ci defal ay nit ñu baree bare bare bare, maanaam dama ci dimbali ay doomu aadama yu baree bare bëri. Waaye nag ku Yàlla dogal maanaam nga am jafe-jafe kattan, du ma jekk jox la ma lay jox, dama lay xool ba xam lan moo sa gàllankoor, ba wax la ko, dindi ko ci yow. Soo laa jox lii. Mooy lii may faral di joxe bitel bi nga xam ne waxtu bu ne dama koy génne. Képp koo xam ne Yàlla dafa dogal nga néew kattan, moo xam ne sa awra dafa dellu, ndax awra damay faral di wax sidit la rek boo xam ne day fasu.
Donc butéel bi nga yor daal, butéel mun naa ne secret la wala mooy saafara?
Képp ku ma ko jox, boo sa fekk ne sa kattan dafa néew, sa awra dellu, boo ko naan sa kattan dana delluwaat fa mu nekkoon, te da nga yëg loo xam ba nga juddoo ba mosu kaa yëg.
Est-ce que
Awra bi dana delluwaat nam dana toll nam tolloon, te ci kàttanu Yàlla fi nga ko naan fi ngay gër sinta. Dama ci am tawféex. Te baraana sëriñ soo xam ne sax dañuy ñëw di ma ko laaj, ma leen ko jox, ñu ko joxewaat. Te ñeenti dëkk yi dama koy faral di wax, ama am ñoo fa nekk yoo xam ne maa leen koy jox: Allemagne, Italie, Espagne ak Amérique.
D'accord.
Waaw, Yàlla dafa dogal ne moom ñëpp dañu caa xam. Waaye nag ku Yàlla dogal nga am jafe-jafe, boo ma woowee sa aaj dina faju ci kàttanu Yàlla. Mbirum sëy moom lii moo ci baax. Waaw, te lépp nag génnul alxuraan.
Mu nekk lu am solo. Mu mel ni waa bitim réew moom xam nañ ko bu baax. Maanaam mboolem ni nga ko mës a jëflanteel. Beneen bi bokk na si jaaro bi nga xamante ni tey bëri na coow si ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko soxla. Jaaro bi lan mooy secret bi?
Waaw kay, jaaro bi moom Yàlla dafa dogal moo nekk nii ma takk, mooy jaar paire verte bi. Képp koo xam ne am nga jaaro bi, maanaam jaaro bi moom kenn xamul njariñ li ak yemukaay bi. Bëri na njariñ li ba ëpp na 20,007, maanaam ci ay njariñ. Kenn xamul commencement ak yem, waaye nag li ma la ci mën a leeral mooy bis boo ko takkee, ku Yàlla bind du mën ci yow dara. Te boo ko takkee ndoon dugg ci oto wala avion moo def accident, daal ko signalé barke alxuraan. Te beneen bi topp, bis boo ko takkee, ku ko tëkkul doole loolu yem, maanaam foo ko takk di nekk fi di barab boobu di liggéey, maanaam jëmmi jaaro bi képp.
Koo xam ne am nga ko, bu la neex mën nga bàyyi ñaan, lépp ci ne. Waaye nag du jaar kese kese, bëri nay njëriñ. Te jaaro bi ku ko takk ak ku mu mën a doon, da nga dem ba xewal gu bëri dikkal ba nga jàpp ne da laa jomb te jomb la. Te dara du ci génn Alxuraan. Mooy jaaro bi nga takk. Waaye nag jaaro moom bëri na, ndax it temps bi daa gàtt, waaye kon ma leer leen jaaro fa mu jóge ci yonte Yàlla Suleymaan. Waaye nag li ma ci mën a leer dëgg-dëgg moom, sama jaaro képp ku ma ko jox ak ku mu mën a doon, mën ngaa bàyyi ñaan du, ndax lépp a ngi ci biir. Mooy bii ma takk nii.
Mu nekk lu am solo, Serigne Jamil. Bu ñu ñëwee si ndomba kaaraange bi nga xamante ni rek, boobu tamit bëgg naa nga ñëw si anam bu mu gën a leeree. Ndomba gi lan moo si nekk ak nan nga ko fas yéenee
Waa kay, waa kay, ku baax, ndomba googu moom ñi ma ko jox tamit bëriwul. Ndax njëriñ li daa bëri, ndax maa ngi gën ci Yàlla, falawlaahi laa yaqdiru alayhi ahadun musiba. Ndomb képp ko am, maanaam musiba mucc nga ci. Te feeg yaa ngi koy takk, maanaam xeeti jàngoro yi ngay dégg ci maanaam àdduna sa danga ciy mucc. Te boo ko takkee tamit suñu borom dana la musal ci maanaam ay musiba, musiba bu mën a doon nag. Te képp koo xam ne tamit maanaam mi ngi jóg di la njabar, kooku nag mi ngi ci erreur. Te boo ko takkee ci boppam, maanaam képp koo xam ne mën naa njabar ba mën a Firawna ba sut ko ci njabar laa de, moom maam mi ngi ci erreur.
Loolu yëpp si biir ndomba.
Maanaam ku mënta jël gileem dugal ko ci bën bën puso, kooku mënu ci jëm ji dara.
Est-ce que
Te ku ko am moom bu la neex te mën ngaa bàyyi ñaan lu. Lépp a ngi ci. Du ma wax gawee nag ñaata la, waaye nag ku ko am moom bu la neex nga tëdd nelaw.
Am na solo.
Loolu moom maa ngi la koy leeral.
Am na solo loolu, Serigne Jamil. Bu ñu ñëwee si wàllum fay bor, yaa ngi ma si doon wax sànq rek, mais bëgg naa nga ñëw si pour ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan. Am na si ñoo xamante ni dañ lay yoral xaalis, war la fay di la daw ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Nga am si secret bu yaatu lool. Bu bëgg rek nga wax ndaka lay demee.
Waaw, mbirum fay bor moom dafa doon loo xam ne farata la. Ndax suñu borom wax na ko ci biir Alxuraan: yaa ayyuha llazina amanu izaa tadaayantum bi daynin ilaa ajalin musamma. Aaya bu gudd la ci Alxuraan. Waaye nag dane yéen ñi way julli, yéen way gëm ñi, képp koo xam ne tamit yore nga nit bor, maanaam na nga fexe bu dërante bi àggee ne da nga ko matale, mooy da nga ko fay. Waaye nag ku Yàlla dogal nit yor la bor ak ku mën a doon ak ndomb tànk lu mën a am, bu ñëwee dana la ko fay. Waaye nag ci kaw ñu xool ko ba xam ne kooku yor na ko, moo xam suuf la, moo xam xaalis la, moo xam alal la, moo xam lu mën a doon ci àdduna. Muy tubaab, muy nit ku ñuul ak nit ku weex, nit ku xonk ci yam. Ku la mën a yore alal rek ak ku mën a doon, bu ñëwee lànk bañ la ko fay, kooku loolu bu ko dëgg. Waaye nag ci kaw ñu xool ko ba leen na kooku yor na ko. Ci kàttanu Yàlla ko mbaaxam. Ñu ngi ci dimbale ay doomu aadama yu bëree bëri.
Mu nekk lu am solo, sëriñ bi. Bu ñu ñëwee ba léegi si li nga xamante rek moom moo di fasu nopp bi nga xamante ni yaa ngi ko yor. Fas bi xam naa di nga ko génnee si kanam pour ñi nga xam ne ñoo ñu seetaan. Fas bi li nga si jublu bokk na si pour jigéen topp la ak yeneen ak yeneen. Xam naa dama lay bàyyi rek nga wax lan moo tax a jóg fas bi nga xamante ni moom nga yor noonu.
Fas gii ma yor nii de, képp koo xam ne suñu borom dogal na maanaam am nga koy bëgganteel, moo xam jigéen la, moo xam góor la, suñu borom dogal ne maanaam da nga kaa bëgg, waaye nag Yàlla dafa dogal du ma ko jox koo xam day caaxaan. Waaye nag ñi ma ko ëpp ñu ma ko jox mooy way dencante, mooy koo xam ne jabaram daa am, daa toogul daal, wala koo xam tamit jëkkëram tamit daa toogul. Ñoom ñaar ku mu ci mën a doon rek, bu mu ci diggantee, bu ma la ko fasalee huit fas jox la ko, ci kàttanu Yàlla sa aajo dana faju. Maanaam sa jëkkër dana topp sa ginnaaw, mën na ne xaj toppi boppam te du sañ a bañ. Moo xam jigéen gi la, moo xam góor gi la. Waaye nag ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, képp ko am jafe-jafe ba xam nopp bii moo ci gaaw.
Mooy fas bi nga yor.
Te nii nag bu ma ko defee ci automatiquement ci lay saafarawu.
Est-ce que
Ci kàttanu Yàlla ko mbaaxam, da nga xam turam, xam turu waajuróomu jigéen rek. Ku mu mën a doon ci àdduna, bu fekkee ne da nga am koy bëgganteel ak ku mu mën a doon, bëgg tamit sa diggante ak moom mën a ne, ñëwal ci man. Boo diggante ak man, xanaa kay nga ñàkk a diggante ak man. Waaye boo diggante ak man sa aaj dana faju, incha Allah.
Est-ce que Nga xamante rek moom moo di Serigne Jamil di borom xam-xam.
ci kàttanu Yàlla.
Dégg ngeen ni mu wax bu baax si li nga xamante rek moom moo di fas bi. Bu ñu ñëwaatee rek si laaj yi, bokk na si tàndarma bi nga xamante ni rek boobee tamit indi nga ko rek ngir fas yéene def si ay leeral si li nga xamante rek moom moo di si weer koor bu ñu jëm. Tàndarma bi nag, ñaan bi laa bëggoon rek nga wax lan moo si nekk.
Tàndarma bii nag dama ko doon samay maam, moo tax nekk lu may leeral. Waaye nag ku Yàlla dogal ci weer wii di weeru Saabaan, ci mujjante ba ci weeru koor, maa ngi ciy liggéey loo xam ne lii ma gis ni maa ngi ciy liggéey loo xam ne at mii rek benn yoon laa koy liggéey, du ñaar. Képp koo xam ne bëgg ngaa samp, moo xam nga nekk ci entreprise bu ko la fa samp, moo xam ngay liggéey fenn bëgg ko la fa samp, moo xam ngay liggéey fenn bëgg ko faa jukk, ci lii laa koy liggéey. Moo xam te da ngaa bëgg ko yor xewal goo xam da ngaa bëgg dem ba jaaxal la, ci lii laa koy liggéey. Képp koo xam ne tamit dafa am ay jafe-jafe fu mu nekk, woo ma. Lii nag ci weer wi rek laa koy liggéey, Saxbaan ak weer koor. Ci sàmbar lii mag nekkul loo xam ne moom lu ma jàng la, lu ma gëstu la, déedéet, lii lu ma doon la. Waaw, ci kàttanu Yàlla ci automatiquement laa la ko dafa sa aajo faju ci. Waaw, la ca des nag nekkul lu ma leeral tari la, dañ ciy déggante ma leeral la ko sa aajo faju, incha Allah.
Mu nekk lu am solo, Serigne Jamil. Xam naa laataa ñu jeexal li nga xam te rek moo di émission bi, dinañ ñëw si ñaaru laaj yoo xamante ni si wàllum actualité lay dem. Benn bi, Serigne Jamil, bokk na si li nga xamante rek moom moo di coowal Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Ndax fan yi weesu dégg nañ coow li ni mu jugaatee. Mu mel ni yëf yi mu ngi daal di am li nga xamante rek moom moo di prolongement. Tey coow li dèjà yow Ban gis-gis nga si am wala ba nga si seetee lan nga si gis si diggante Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni moom moo di Adji Sarr?
Ousmane Sonko moom, li may xamal waa àddina, waxuma Sénégal, àddina, nañ tee ci moom, nañ tee ci moom. Ndax ku Yàlla dimbali la, ku Yàlla defal tawféex la. Li ma ci xamal mooy képp ku mënta ñaanal na bàyyi jàmbur. Loolu laa ci wax. Coow lu mu bari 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 moom dal rek lay dem. Ndax moom fi mu damay faral di wax nag turam daa doon lu garaaw loo xam ne lu ma xam la. Waaye nag daa doon koo xam ne moom képp koo xam ne daal yaa ngi koy def leneen loo xam ne lu ko neex lu ko neexul la, yaa ngi ci ëllëg. Kooku dañ kaa waajal. Loolu nag fa laa ci yem.
Est-ce que
Coow lu mu rëy rëy rek moom ci dal lay nekk. Fa laa ci yem. La ci des du ma ko leeral. Waaye rek képp koo xam ne yaa ngi def leneen lu dul leneen, yaa ngi ci erreur, fa laa ci yem.
Jàpp naa ne loolu moom nekk na lu leer nañ. Ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. Xam naa fii la ñu yem ak yow ba beneen yoon incha Allah. Donc mbokk internet yi ñu doon suivre si Jàllale TV, ñu ngi leen di jox di daje rek bu neexee Yàlla si beneen émission ak beneen xam-xam si Jàllale TV. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.